Donc foofu rek laay terminer di remercier bu baax a baax suñu kilifa te di ko jaajëfal bu baax a baax, mooy monsieur le maire Abass Fall. Dañ koy wax sax mooy suñu baay, parce que mat nañu baay, waaye ku wax baay wax yaay, madame Maimouna Dièye yaay suñu yaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi remercier bu baax a baax le coordonnateur de la JPS départementale de Dakar. Wax ji mu wax am na solo. Am nañ papa, am nañ yaay, ñun ñuy doomi te déggal bu baax a baax suñu papa ji ak suñu yaay yi. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis naa ni nag instant bii ni gars yi ñu ngi xaw a low tuuti, moo tax nag duñ def lu dul woo ñaari nit, ñaari artiste ñoo xamante ni ku leen xam-xamee leen patriote, ku leen xam-xamee leen bëgg Ousmane Sonko, ku leen xam-xamee leen bëgg Pastef, muy Djiby Seye ak Tafa Touré. May leen leen loxo bu baax a baax ñu dugg si.
Mais Djiby, je suis tellement, tellement, tellement content. Et puis, Djiby, cette jour-là, c'est marquantable dans notre vie. Non, mais Djiby, tey moom màggal la moom, wax dëgg Yàlla. Waaw. Mais Djiby kay. Déet. Waaw, mais Djiby Seye. Mais sa waay daan roog El Malick. Tey Djiby, Pastef léegi dañuy créer ay ñaari doublon du ay. Waaw, mais jamono ji Djiby, est-ce que léegi mu wax la waxu phosphate kaay nii, léegi mu commencé na la zircon phosphate nga Demba Touré. Mais Djiby, bis bi dafa doy waar. Est-ce que xam nga Djiby Seye, bis bi ñu jàppee Ousmane Sonko, lu ma def? Djiby Seye, dama génn taal sama buntu kër, gendarme yi ñëw. Waaye Seye, li ma lay wax nii dafa leer, histoire rek. Non, taaloon, non, mais loolu, non Seye, loolu am na si. Waaw, defal nànk Seye. Non, ba gendarme yi ñëwee boobu maa ngi mer naan projet bi yàqu na. Gendarme yi ñëw, ku taal fii? Booy ni ko tafaale coow li nii, ma ne ko non, mbalitu kër gi laa doon taal parce que fan yii xam nga
Ah, moo ah yow nga génne sa mbalitu kër, génne sa mbalitu kër sa buntu kër taal ka te naa ma Sëy taxawal nga surveiller ma lii.
Oto mbalit Mais Seye, président Ousmane Sonko kenn amul fayam.
La ilaha illallah, allahu akbar.
Djiby Seye, gars yi dañ ko rëppatal.
Xam nga Touré, ban image moo ma gën a marqué?
Ban?
Bi muy dox, garde corps yëpp takk gaz.
Waaw.
Takk seen masque à gaz.
Waaw.
Sonko takkul gaz.
Non, du ko takk.
Nekkate Sonko xamul lu mu def.
Ah.
Joolaa dëkk ak joolaa dafa doy waar.
Dafa doy waar, beneen affaire la.
Nekke Sonko tiir la jël boole ak tuuti ñànkatang dugal ko ci paxu bakkan bi.
Waaw.
Loolu tax xentu la.
Daa di koy ñànkatang, daa di koy. Mais Djiby, bis boobu li garaaw mooy monsieur le maire Abbas laaj lu mu def.
Laay lay la laa dafa kagulewu.
Djiby, Abbas monsieur le maire dafa dégg ni jàpp nañ président Ousmane Sonko rek, Abbas ni bëre jóg taxaw. Jabar ñi ni ko doo añ, mu ni ko non merci, damay xeexi. Il faut sortir la gars là, il faut sortir. Ousmane Sonko day génn.
Touré, danaa la waxaat lu dàq loolu.
Ah.
Touré, gouvernement bi dañ ni bu ñu tëjee gémminu Ousmane Sonko kenn dootul wax.
Dëgg la.
Ndekete ñi dàq wax Ousmane Sonko ñoo toog ñu ne nanu takkal bracelet El Malick bàyyi ka, ndekete mooy waxkat bu mag bi.
Sëy el dafa doublir ay waxam, commencé ka partager Tàmbali génn toog ci émission yi, te bu nee nii mu leen brassard yaa ngi nii, mais
Waa léegi boo ñu doon créer groupe WhatsApp bi ak faux compte yi, ñooñu ana ñu?
Ñu Waa Feeñal Digital.
Allahu akbar.
Mais di nuyu madame le ministre, sunu yaay.
Waaw.
Est-ce que xam nga jour boobu?
Amul effet secondaire.
Non, jour boobu madame le ministre la mu waxu diggante Padoua. Non, sëy bi ñu jàppee président Ousmane Sonko.
Ah.
Non, dafa génn ni nañ ko jàpp, ñu ni ko doo Sonko, mu ni may Sonko, Sonkoy man, dan may jàpp.
Yow wax nga dëgg.
Dan ko.
Allahu akbar.
Prisonnier yaa ngi nii de, ni ngi leen gisee nii, prisonnier yaa ngi nii de.
Kaay ma wax la la, koo ci gis ci waa Pastef, mi ngi ak cinq faux comptes am.
Waaw.
Mbapp ko pour au cas où.
Au cas où. Mais di leen bëggee.
Jërëjëf.
Touré Mandi Mori, ñu ngi lay bëggee.
Jërëjëf, jaajëf. Ndeysaan Touré, tey poste amul, tey poste amul. Touré, tey poste amul de, xamul nu mu demee noonu. Jaajëf, merci beaucoup. Doyen Alla Kane, Yàlla Yàlla barkeel. Jërëjëf, merci beaucoup.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñaari artistes yooyu nga xam ni ba féete di metti di jafe dëgg-dëgg lañ féete woon, macha Allah, muy Jibi Sey ak Tafa Touré. Wane nañ seen féete bu yàgg yàgg yàgg. Yàlla na seen jàmm yàgg. Donc ñuy introduire ki nga xamante ni mooy le secrétaire général adjoint de la JPS départementale de Dakar, muy Ismaïla Diène. Ismaïla Diène moo ñu war a présenter li nga xamante ni tey dans le fond moo ñu fi indi. Comme ni ñu koy waxee, dañoo ne lancement de l'agenda politique de Pastef Dakar. Te Pastef, ku ko xam xam ni nekk ñu ci folklore kase, nekk ñu ci mumbaay. Dañuy proposer loo xamante ni dafa leer, militants yi gis ko, sénégalais yi gis ko. Pastef Dakar nag, à travers ces mouvements, muy MOJIP, muy JPS, muy aussi la coordination départementale, dañoo liggéey ci programme bu ama am solo. Programme bi nag amaana xajul fii tey, waaye tànn nañ kenn ki nga xamante ni dafa bokk ci département de Dakar, muy Ismaïla Diena, di la secrétaire général adjoint de la JPS, mu ñëw présenter ñu les principaux les esquisses, disons, de ce programme. Te ñaan nañ ñu suivre ko bu baax a baax, xam Pastef Dakar lan lay waajal, te Pastef Dakar fii ak élection yi di ñëw lan lañ fas yéenee def. Ismaïla Diena, ñu ngi lay woo sur scène. Allo. Waaw, ñu bàyyi ko Ismaïla. Laata ñu koy bàyyee Ismaïla, di nuyu suñu DG yi nga xamante ni ñoo fi ñëw. Maa ngi seen Jean Michel Lamp Sène bi nga xamante ni ñëw na, yàlla DG Bassirou Kébé, yàlla DG Daïrou, yaa aussi le directeur de Sénégal Dakar Dem Dikk. Donc ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. DG Assane Meng, DG Assane Meng, affaire yi yoofe na de, macha Allah. Donc ñu may Ismaïla Diena mu déroulé.
Merci. Merci beaucoup. Ok, merci beaucoup Ousmane. Salaamaaleykum à tout le monde. Donc salaamaaleykum, di ci jiital nuyoo yi le président de l'Assemblée nationale, monsieur El Malick Ndiaye.
Ak le coordonnateur départemental de Pastef Dakar, ainsi que tous les coordonnateurs qui sont ici présents, mais aussi di nuyu les ministres ici présents et les directeurs généraux. Donc je m'en vais pour présenter une esquisse sur l'agenda politique de Pastef Dakar. Comme ni ngeen ko xamee, Pastef Dakar, c'est les 19 sections communales, mais aussi les deux mouvements phares qui sont MOJIP et JPS. Donc ñoo tëgg ay feuille de route, ñu centraliser ko au niveau du département, mu décliner l'agenda politique de Pastef Dakar bi nga xam ne moom la ñu compter dérouler dans le premier semestre de l'année 2026. Donc régie, su baaxee ñu dem pour premier slide bi. Donc comme ni ngeen ko xamee, le président Ousmane Sonko, donc ok.